Mbokk yi seetaan Mpro, tey nag seesi nañ kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Cheikh Adji Thiam, nga xamante ni xam ngeen ko ci écran yi. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan lu bëree bëree bëri. War nañu waxtaan ci politique, war nañu waxtaan ci sunguf, war nañu waxtaan ci li nga xamante ni mooy reen. Waaye laata loolu, dañuy ñaanal suñu papa Thione Seck, Yàlla xare ko àjjana ju yaatoo yaatu. Alaaji, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak askan wi.
Yal na Yàlla nangu ziar. Baada auzu billahi min sharri sheytaan, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi lazi bi nihmati tatimu salihati, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwata illa billahi alil azim. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di jaale comme ni nga ko waxee léegi sun papa Thione Seck. Man ku ma xamoon la, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla fu mu jëm gënal ko fuuf fu mu jógee. Yal na bu mu fi bàyyi fitna te yal na bu mu fekk fitna yara bi. Yàlla oyofal suuf si kawam. Bàyyi na fi njaboot gu nit ñi am yaakaar. Yal na Yàlla teg loxoom si njaboot gi. Yàlla moo xam lum namm ci loolu. Yal na ko saa borom bi yóbbu si barzaq Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen ziar beneen yoon, di nuyu képp koo xam ne mi ngi seetaan seen télévision bu mag bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Ady, ngay doomu Saalum Saalum, di doomu sëriñ, ñu dégg ne jamono jee ca ginnaaw tukki woon nga fi, dem fi dëkk boo xamante ni dëkk bu ñu xam la ci wàllu ñaan, muy Bene. Ba nga fa demee, am na loo fa yóbbu woon, waaye am na tamit loo fa jëlee, muy sëriñ ci wàllu sunguf, waaye sëriñ ci wàllu reen. Am na garab yoo xamante ni amul Sénégal, léeg-léeg da ngay dem ci àll bi di ko jëlee. Yooyu yan secret garab la?
Waaw sëñ bi, loolu dañ ci sant Yàlla ci loolu. Nekkul sax benn rek, ndax am na yeneen dëkk yoo xamante ni taxaw nañ fa. Waaye dama lay wax ne muy wàllu sunguf wala muy wàllu reen wala muy loo xamante ni amaan na si dañ koy jëlee si suñ jamono, comme ni ñu ko mën a waxee. Ndax dama lay wax ne alxuraan lépp mi ngi ci, ndax maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Am na koo xamante foog na ne alxuraan liñ bind maas tomb rek moo ca nekk. Waaye dama lay wax ne la tey li nga xam ne mooy sunguf, mooy reen, loolu yëpp ci alxuraan la. Di nga wax nit ne ko waaw, ndax sunguf yeeg reen yi baax na? Dama lay wax ne biir alxuraan amul lu ci nekkut. Di nga jël sunguf tàggat ci biir alxuraan loo xamante ni jaamu Yàlla bu ko jëfandikoo am tawféex. Di nga jël ci li nga xamante ni am na koo xamante ni dem nañ ba ne loolu fétiche la. Xeetu yi nga xamante lañ fa demoon gëstu ji, xeet bu mel noonu la, waaye amul dara loo xam ne ute nag suñ diine. Waaye dama lay wax ne loolu luñ ci jublu, am na jaamu Yàlla yoo xam ne dina ñëw soxla ñaanu jooni jooni. Mu ñëw soxla léegi ne la sama aajo lii la, sama jëkkër de war na ma ginnaaw, nga ñëw ñu dimbale la. Sama patron de daf ma bëgg a dàq, jëlee ma ci bërëb bu mu nekkoon. Ñu daldi la defal loo xam ne soobe Yàlla wax jam waxoon day mel ni nekkutoon moom si xeetu ñaani jooni jooni. Hatta ba nga xam ne ci li nga xam ne mooy wàllu wërsëg, gëstu bi ñu demoon gëstu ji, ndax dama lay wax ne xam-xam du doy. Lépp loo xamante ni jàmm bi umpe na ko, war naa mën a def kemtulaay kàttanam si wàllu yi nga xam ne mooy wàllu ñaan, ndax ay julli lañ, war nañu mën a ñaan Yàlla ci niñ ko yaakaaree, ndax adduwaawu silaawul mumin, ñaan mooy nga naay jullit. Kon baax na fépp foo xamante ni yaakaar nga ne boo fa demee tey jëlee fa xam-xam wala jëlee fa loo xamante ni jaamu Yàlla bu ñëwee tàllal loxoom ne la dama bëgg nga dimbale ma, kooku soobee Yàlla bu ñëwee ajoom faju. Waxuma la ak nag si jàmbu xeebu bi, sama maam bi nga xamante ni radiyallahu anhu, Tafsir Omar Mojo Thiam, moo doon wax ne aajo ju munul faju yan na bu mu yegg si buntam. Maa ngi waxaat wax jooju ne bépp aajo boo xam ne jaamu Yàlla bi am na ko jublu sama bunt, bu dee aajo jooj mënuma ci dara, yan na bu aajo ji yegg si, incha Allah.
Cheikh Adji, léeg-léeg da ngay gis nit koo xamante ni day liggéey, yor ay milliards, war mu yor ay millions, yor ay entreprise, mais jékki-jékki alal jay naax saay, alal jay dem. Loolu cat moo koy def wala rab moo koy def?
Waaw, lu ko mën a def dafa bëri. Dégg lu ko mën a def dafa bëri. Dama lay wax ne nit dinay toog am teraanga, nit dinay toog am tawfeex, nga toog toog alal ja daal di dem. Danay wax ne rab danay def lu mel noonu. Dama lay wax ne li ci mel ni def liggéey, man ngaa ñëw, am na koo xamante ni dañoo dëpp wërsëgam ginnaaw ba nga xamante ni amoon na lu ne gàññu, ñu dëpp wërsëgam, dootul amati dara. Am na koo xamante ni tey li nga xam ne mooy gàllankooru cat, dama lay wax ne comme nu koy olof di waxee, cat bu rayul semal. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne heure bu xëyee dina ñaan ci Yàlla li nga xamante ni mooy gàllankooru cat mu mucc. Kon ñun jullit ñi, kon ñun ñi nga xamante ni tey dëggu yonent bi moom moo ñu gën, kon war nañu di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci lu mel noonu. Pour wax la ne daal gàllankoor baaxul. Nit dina doon toog mel noo xamante ni tey mu xëy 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 rek melokaan boobu rëcc ko. Moo xam alal la comme ni nga ko waxee, moo xam taar la comme ni nga ko waxee. Tey jigéen ju gën a rafet bu rombaan ñu ne cëy ak a rafet, tey day génn léegi, tey amaan na gàllankoor boo xamante ni dal ko, ku ko romb di ko naan ca mbay. Saa borom bi danay teg gàllankoor jaam bi su lu ne. Waaye nag saa borom bi danay teg jaam bi gàllankoor ci lu ne, tax terewut ngay gis li nga xamante ni gàllankoor yenn yi daf koy jaarale ci yenn jaamu Yàlla yi. Am na koo xamante ni bëtam bi lu mu tegu mu yàqu. Am na koo xamante ni làmmiñam bi lu mu tudd mu yàqu.
Am na koo xamante ni du ci doy ci làmmañam wala ci bëtam, dafay koy jaral dem ci màmman mu ne xaaral ma def ki nga xamante ni mooy Cheikh Aji mu dof, naa def Cheikh Aji mu yàqu alalam tasaaroo, naa def Cheikh Aji soobe Yàlla mu gën a si famille bi. Ñaari wujju da nga koy faral di dégg ñu ne ñii ñoo bokk lii, ñoo bokk lële, ñuy xeexante ci biir kër gi. Waaye du exemple bu baax, ndax dama lay wax ne man sumay doomu baay ñoo ma gënal lu ma mënti am. Kon du exemple bu baax, waaye dama lay wax ne da ngay dégg léeg-léeg nit ñi dañ koy faral di wax naan ay doomu baay, doomu baay. Wax jooju du waxu dara, waaye dama lay wax ne def doomu aadama lu bon yàgg naa am, moo xam sa dëkkandoor, moo xam yéen a ngi bokk di liggéey. Dama lay wax ne daal doon am teraanga, nga xëy xëy rek sa teraanga daal la wan ginnaaw. Dama lay wax ne loolu yàgg naa am, rab dana koy def comme ni ma la ko waxee. Rab nag li mën a def ci lu mel noonu bari na. Dama lay wax ne nit jigéen sax rab dana koy jàpp, mu nekkoon ci taar bu baax, ñu xëy xëy mu daal di ko xiir si jaay bopp, jaay bopp, jaay boppam. Wala wallahi lazim, rab danay def loolu. Rab dinay jàpp doomu aadama mu daal di ko pousser si mu dem xaru ji. Rab danay def loolu. Kon lu bëri danañ koy bëgg di gis si jam si société bi, te dara warulu ko lu dul li nga xamante ni gàllankoor rab. Waaye ginnaaw gàllankoor rab, cat ak làmmañ, comme ni ma ko waxee.
Mais est-ce que rab tamit nit ku nekk moo ko am, wala dafa am ñenn ci nit ñi ñoo xamante ni ay niti rab lañ?
Waaw, dama lay wax ne xam nga dañoo nekk jamono joo xam ne wala société boo xam ne tey boo ne diw dafa am rab rek, maanaam ayal nañ la ko dal. Yàlla moo def loolu. Tey buñ ne kii dafa am rab, maanaam sikkal nañ kooku. Waaye dama lay wax ne ku nekk am na lu ànd ak moom. Damay wax ne maa ngi gërëm sama maam ci loolu, ndax dama lay wax ne sama maam ki nga xam ne moo jur sama wayjuru góor, moom fi jógee léegi def na 45 at. Yàlla dafa dogaloon amoon na soxna si jinne, mu nekkoon ñetteelu soxnaam. Amaan na dina am koo xamee dina ne ndax soxna si jinne mën na am. Dama lay wax ne boo wëree si Sénégal, këru ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar, muy Medina Baye, Touba, Tivaouane, ñu dem taaleen, ku ci ne am na koo xamante ni ci biir dëkk ba am na soxna si jinne. Li may wax dama ko xam bu baax a baax a baax. Yàlla dimbale na ma, aw ma soxna si jinne, waaye dama lay wax ne am na kóllëre goo xam ne mu ngi dox ci diggante boobu. Ñu ngi koy sante suñu borom, ndax nekkul sa borom bi lu mu la may, bu dee ay xéwal la, da nga ko war a sante. Nekkul loo war a mën a nekk naan da nga koy puukareew, diñ ko puukaree, dañ koy sante Yàlla. Kon dama la bëgg a wax ne laal mi nga xamante ni mooy wàllu jinne def na lu baax ci nit ñi di muy jëriñoo, def na li nga xam ne muy lu bon mu yàqal jaamu Yàlla ala kulli haal.
Cheikh Ady Thiam borom baax, waaye Cheikh Ady Thiam di borom kurus, di ñaankatu Yàlla, di jàmbaar, di ko Yàlla may ci wàllu ñaan. Numéro am 77 317 09 09, 77 317 09 09. Mi ngi fii ci ginnaaw gendarmerie Foire, ci boori impôt et domaine bi, cité magistrat. Cheikh Ady, ma bëgg ñu waxtaan ci wàllum ñàkk, parce que ñàkk tamit day mbir mu doy waar. Ñu dégg ne am nga secret boo xamante ni xaalis nga ko tuddee, am far force. Secret boobu lan la?
Waaw, du mën a am par force, ndax Yàlla moom lépp lu am rek saa borom bi la. Dañuy defaraat question bi tuuti. Du am par force, ndax sunu borom moom mooy may. Waaye dama lay wax ne dégg, Yàlla may nañu tawfeex yoo xamante ni bu fekkee ne bind yi rek bind mu ñuul, am na loo xamante ni kitaabul naal ni képp ku ko sangoo soob Yàlla di nga téye teraanga. Waaye dama lay wax ne gën naa xóot loolu. Am na alal joo xamante ni doomu aadama mën na ko am mu di ko jaaree si li nga xam ne mooy mbiru rawxaan, maanaam alal joo xam ne jinne moo la koy jox. Doonul sax liñ lu may bëgg di waxtaan ci télé wala yu ni mel, waaye dama lay wax ne loolu moom la ñuy wax alalu jooni jooni. Maa ngi la koy wax léegi si xeetu xam-xam yi nga xamante ni demoon nañ sàkk ji ko ci bitim réew. Pour wax la daal li nga xam ne mooy wàllu ñaan Yàlla moom, damay wax ne ñun ay jullit lañ. Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, Alxuraan la. Kon buntu bépp buntu boo xamante ni war nañ fa mën a jaar pour ñaan sunu borom bi, talal ko loxo wala dem fi nga xamante ni yaakaare nañ fa, ndax saa borom bi nee na ñaan leen ma si làmmañ bu ngeen ma dul mooyee. Kon baax na, loolu mooy waral sax sabab bi ngay ne xaaral ma dem si sëñ diw, xaaral ma dem si sëñ diw ñaan lu fa Yàlla, tàllal fa sama loxo. Te ala kulli haal boo yeggee Yàlla mën naa faj aajo yi. Maa ngi koy waxaat beneen yoon, ku aajoom naru faju jàmbu xeebu bi, yàlla na boo leen tegante bët. Pour wax la daal ñaanu ñaan bu gaaw, moo xam si wàllu ubbeeku ni nga ko waxee, am na yeneen mbir. Ñaan Yàlla bu dee ne ala kulli haal mën na bañ a doon nit ki, mën na bañ a doon ku yàkkamti, mën naa wax ne man bëgguma alal yu alalu rab, alalu jinne wala alalu rawaan comme ni nga ko mën a waxee, waaye bëgg naa ku ma defal loo xamante soob Yàlla du ma ñàkk. Am na loo xamante ni képp ku ko jëfandikoo, moo xam cangaay, am na loo xamante ni képp ku ko def sa poos soob Yàlla doo tàggoog wërsëg. Wallahi lazi laa ilaaha huwa, muy xam-xam bu wér a wér a wér a wér, Yàlla may ñu ko, nekkul lu ñuy bàkkoo, ndax wa maa bi ni'mati rabbika fahadis. Sa borom bi bu la mayee ay xéwal da nga ko ci sant. Kon ñu ngi sant Yàlla ci bunt boobu. Waaye dama lay wax daal, jaamu Yàlla bi am na soxla, fëgg bunt bi, moo xam wërsëg la bëgg, moo xam beneen aajo la am, bu mooy bu yàq ak bokk, bu ñëwee incha allahu rabbi dinañ ko ci dimbale.
Waaye Cheikh bi, gis nañ li nga xamante ni mooy déclaration bi Adji Sarr def, parce que Sonko tamit mbiram waxoon nga ci jamono yi ñu la invité ci benn télévision, nga toog ci plateau bi daan ne jamono ji deret ju bëree bëree bëri dana tuuru ci dëkk bi.
Te gis nañ li fi dee ci ay doomu aadama. Mais sëriñ bi, Adji Sarr def déclaration, tuuma yi ñu doon teggi mel ne daf koo tegaat ci kaw ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Loo xam ci ëllëgu Ousmane Sonko ci politique?
Waaw sëñ bi, damay ñëwaat si Adji Sarr comme ni nga ko waxee. Xam nga fan yee passé wax naa fi ne Adji Sarr, bu dee ne am na lu ñu koy wax, ñi ko defloo jëf ji ñaaw ji, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Buñ tourné waatee ba coow li sedd na, ñu ne fàtte nañ coowu Adji Sarr, ñu ngi nekk si dëju sunu baay ja Thione Seck. Wax ji jeexagut, dëj bi jeexagut, muy def déclaration. Damay wax ne dëkk bi, kilifa yi nañ xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay. Silence bi ñu bi nga xamee ne amoon na, noppi noppaaral gi nga xamante ni defoon na ko, waroon na ko continuer bu mu yee fitna. Dama lay wax ne nag bokkoon naa si ñi nga xamante ni tey coow li ba mu amee, man def naa ci fay coow. Jamono ji nga xamante ni soobe bis boobu Sonko mi ngi génn, wallahi lazi laa ilaaha wa, Gàmbi la ma fekk, def naa ci fay coow bu rëy. Wallahi lazi laa ilaaha wa, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon am na loo xamante ni tey buñ gisee am daay guy tàkk jëm si ay du yem ci bopp borom.
Mais est-ce que nekkul ne Adji Sarr tamit dafa am lu ko metti mu koy kaas? Am na ci droit.
Waa Sénégalais la, sénégalaise la comme ñëpp. Am na droit kaas bu dee dañ koo tooñ. Dëkk bi dafa am yoon. Biñ demee ba nga xamante ni tey benn personne biñ naan Adji Sarr ak ki ñu naan Ousmane Sonko am na benn jafe-jafe bu am seen diggante, muy ñaari sénégalais. Buñ demee, damay wax ne coowu Adji Sarr ak Ousmane Sonko warul mën a tax bakkan di ci tuuru. Warul mën a tax alal ji nga xamante ni bërëbu liggéeykaay yu bëre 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 bëri yàqu nañ. Léegi damaa romb Auchan bu nekk biir Ouest Nord Foire, sama yaram dafa daw. Ndax am na loo xamante ni Sénégal moomee wuñ loolu. Jàmm ji dem na ba am. Amuñu woon, amul woon pour di génnaat. Am na benn jigéen bu ma wax ne ma, bu ma woo téléphone, mu ngi nekk ba Canada, ne ma: "Sëñ Thiam." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Ndax Adji Sarr lii dina ko jig?" Ma ne ko: "Xam nga ka yàgg bawul dara." Ma ne ko: "Xaw ma alal moo taxoon mu jël ko, teraanga moo taxoon mu def ko." Dama lay wax ne la def na lu gën a def, seq na ak doomu aadama, amaan na lu gën a garaaw lu mu seq ak Sonko. Mooy lan? Mooy fexe ba nga xamante ni tey Sénégal yëpp génn nañ, deret di tuuru. Loolu mu ngi jógee ci làmmiñu Adji Sarr, mënoon naa ñàkk. Man daal sëñ bi, li ma la bëgg a wax, ndax dina ko jig, kooku moom li ci kanam raw li bët. Lu ma la mën a xamal daal mooy soobe Yàlla, Adji Sarr mii mi ma gis télé bi tey, dee leen di toog di seetaan, comme ni ma ko waxee woon ci télé bale 2S ne deret ju tuuru jaa ngi fi, yàq-yàq baa ngi fi, gis naa ay dee yeneen yuy ñëw. Waaye dama lay wax ne am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ñëw ci dëkk bi.
Deuxième vague nga bëgg a wax.
Dégguma.
Deuxième vague nga bëgg a wax ak li jot a dee lépp, nga ne am na ñeneen ñoo xamante ni danañ deewaat. Yow dafa mel ni deuxième vague ngay wax.
Dama lay wax ne la deuxième vague si jafe-jafe Sonko, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxul maa wax, waaye dama lay wax ne la li ma bëgg a wax, mënu ma ko wax te waxuma Ousmane Sonko. Balaa mu yegg ci réew mi, dese na ko beneen tëb na dal ci benn xal, des na ko beneen, dese na ko beneen tëbin.
Ak li jot a xew lépp.
Waaw, ak lu jot a xew yëpp.
Mbokk mi, yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nga bëgg sa aajo faju, moo xam da ngaa bëgg a seetlu, moo xam da ngaa bëgg a bayre wala cat sonal la, jokkool ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Adji Thiam. Numéro am 77 317 09 09, 77 317 09 09. Sëriñ bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy liggéey. Nit ku ñu yàq, sànni koy kortu, sànni ko ay fitt Saalum, ngay doomu Saalum Saalum, ndax loolu mën nañ koo dindi ba mu dañ ci ñoom?
Dégg, dama la wax ne lépp loo xam ne maa ngi koy jëfal doomu aadama pour wàllu mucc moo ma ci gënal. Lépp loo xam ne maa ngi ci dimbale doomu aadama pour mu mucc, man moo ma ci gënal. Dama lay wax ne li nga xamante ni mooy wàllu def la lu bon, li nga xam ne mooy def doomu aadama lu bon, wallaay lazi laa ilaaha, am na loo xamante ni bu ma ko joxee doomu aadama, atta dañ ko liggéeyoon ba tey mu ngi tëdd, soobe Yàlla bu ko jëfandikoo, ki ko ko def dina tëdd feebar, feebar boo xam ne moom bu ko seeti jiw du jóg. Am na loo xamante ni nit ki bu la defee lu bon, ci kàttan sunu borom dina këpp ci moom comme ni mu ko bëggee woon ci yow. Dama lay wax ne lépp lu may defal doomu aadama wala lu may ñaanal doomu aadama mu mucc moom a ci gënal. Wàllu mucc moom, damay wax ne képp koo xamante ni tey am na dara looy ragal, dama lay wax ne ku mucc mos. Alalu àdduna yëpp baax na, li ñuy daw yëpp baax na, waaye dama lay wax ne nu mucc am ba pare, ndax balaa ngaa wax naam na fekk nga nekk fa. Jaamu Yàlla yi nañ delluwaat seen xel si li nga xamante ni mooy seen jëmmu bopp, seen jëmmu njaboot. Am na koo xamante ni talul dara lu dul njabootam, lu dul boppam. Bàyyi na njaboot gi, bàyyi na wér-gu-yaramam, bàyyi na ndax teraanga. Waaye dama lay wax ne na jublu ci boppam ba pare, parce que am na alal joo xamante ni amaan na doo ko jëriñoo. Li ngay daw yëpp na fekk nga mën koo jëriñoo.
Lambi Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers, War a am le 4 avril. Eumeu Sène, jàpp nga ne taxaw na ci gàllaaj moment bii ñuy waxtaanee?
Dama lay wax ne làmb ji tey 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 tey, bu fekkoon ne tey lañ koy bëre, dama lay wax ne la Eumeu Sène dafay ñàkk làmb jooju.
Kon Lac moo gën a taxaw.
Jàpp tey tey jii, xam nga làmb dafa doy waar. Waxoon naa fi ci combat Modou Lo Balla Gaye, 6 mois avant combat ba. Ma ne leen Modou Lo dina daan Balla Gaye jël bu set wecc. Bu làmb ji jege si, dinaa leen wax naka la koy daanee. Làmb ji ba mu desee 4 fan, télé bi ñuy wax Sans Limite, lu amut seede neexut. Ak beneen télé bi ñuy wax Dvision, ma woowaat leen parce que wax dafa garaaw. Ma ne leen maa waxoon ne Modou Lo dina daan Balla Gaye, waaye am na lu soppeeku ci làmb ji. 4 fan balaa làmb ji di am. Ne leen am na sarax yu ci feeñ. Bu ko defulee, soobee Yàlla, Modou Lo dana ñàkk làmb ji ci kanam Balla Gaye. Wallahi lazi laa ilaaha huwa, télé laay wax, adduna bi yëpp ñu ngi may seetaan. Waaye dama lay wax ne làmb ji tey, bu fekkoon ne tey lañ ko doon bëre, bu dee ne wàllu mystique tey Lac de Guiers moo ci gën a taxaw. Waaye Eumeu Sène, bu fekkee bëgg naa daan làmb ji, bëgg naa gagné ci làmb jooju, mën naa gën a defarwaat fii ak làmb ji nag li ci des bari na. Dama lay wax ne si benn 40, benn 4 fan, 2 fan, 3 fan, lu bëri mën na si soppeeku. Am na ay sarax yoo xamante ni Eumeu Sène bu ko defee ci kàttan sunu borom, wallaay làmb ji da koy daan. Waaye jamono ji moom, bu dee fekkee ne foofu la yem, da koy ñàkk.
Cheikh Adi, wàllum kattan ak ngóora, parce que jamono ji dangay gis xale boo xamante ni 25 ans la am, 30 ans, di jàmbat li nga xamante ni mooy néew kattan. Ñu dégg ne am nga ci secret bu doy waar, bu doy waar. Loolu tamit war nga koo baaxee askan wi lay seetaan.
Waaw, loolu dama lay wax ne wàllu kàttan moom ñu ngi si sant sunu borom. Ndax dama lay wax ne comme ni nga ko waxee, nit a ngi doon xale yu ndaw yi sax ñu ngi jàmbat loolu. Man li may woo fu mu toll nii si wàllu jafe-jafe kàttan, xale yi ñoo ci ëpp. Te bu njëkkoon amaan na mag ñi lañ ko doon xaaree. Waaye dama lay wax ne wàllu kàttan moom, képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu, bu ñëwee incha allahu rabbi, am na loo xam ne ñu ngi ko koy jëfal si wàllu alxuraan. Dinaa ci mayewaale benn tegtal pour jaamu Yàlla yëpp jëfandikoo ko. Benn xore ci bu baax nga bind ko, dafay am bisimilahi rahmaani rahim, nga bind li ilaa fi xorashin ba mu jeex. Dama lay wax ne nga jël loolu nga bind, nga xooj ko si ndox ba mu set, ndox mu yem rek, nga boole koog nenu ginaar, waxuma ginaaru élevage, nenu ginaaru ordinaire yi, nga toj ko si biir, jëngal ko, jox ko borom mu naan ko. Fu mu ko fekkoon si wàllu jafe-jafe kàttan, dana am tawfeex. Loolu moom maa ko may képp koo xam ne mu ngi seetaan lii.
Cheikh Adi, wàllum seet, xel mi ni jiw am xam-xamu biddiw am ñoo xamante ni dañuy ramlu, am na ñoo xamante ni dañuy pettaaw, ñii di xool ci ndox. Cheikh Adi, ban la ciy def?
Waaw sëñ bi, man nag Yàlla dafa dogal sama mbiru seet yi ma ciy def, damay def ramli, damay def li nga xamante ni dañuy seet ci téere alxuraan. Yaa ngi dégg? Waaye leneen li nga xam ne dañuy seet ci kurus, waaye am na tame boo xamante ni moom laa gën di tàmm di jëfandikoo. Da ngay ñëw ma tàllal tame bi, yaa ngi dégg, ne la tàllalal sa loxo, mu wax la loo xamante ni amaan na mosoo ko dégg. Yàlla moo ñu dimbale si wàllu seet. Nee naa la am na koo xamante ni soobee Yàlla léeg-léeg mu dikkal ñu di ñu wax lu dul deñ. Kooku mosul ñuy wax loo xamante ni Yàlla defal ñu si tawfeex. Waaye pour wax leen da daal, wàllu seet moom Yàlla may nañu si. Damay faral di wax ne léeg-léeg may toog di ko foy ak sama yenn nit, may leen seet ni doomu aadama rawul ma ci. Waaye wóolu sama bopp rek laa ci laa ci laa laa def. Damaa wóolu sama bopp ci li nga xam ne mooy wàllu seet. Yàlla moo ci may.
Ñu ne gàllaaju takk takk mooy nopp tasxiir doomu aadama, saalum saalum yi ñoo ci man ñëpp. Loolu lan nga ciy tontu?
Dañ ci doon fo jamono ju ñu nekkee xale ci daara ja. Dañ doon fo ci wàllu takk. Li nga xamante ni am na takk boo xam ne bu gën a yomb, dañ ko doon liggéey ci xolti gerte. Gerte bi ñu xolli, nga jël xolliti bi daal di jël, am na lañ ciy def. Bind bu ndaw, wallaay, nga daal di ko jël jox borom. Dama lay wax ne la bu fekkee jigéen ji da nga bëgg mu jublu la, wala góor gi da nga bëgg mu jublu la. Waaye xam nga takk nag, boo ko waxee rek ñu ne diggante jigéen ak góor. Te gën naa xóot loolu. Am na koo xamante ni tey bëgg na njabootam jublu ko. Am na koo xamante tey bëgg na patron jublu ko. Am na koo xamante ni tey bëgg na ñim waa këram juboo. Loolu wàll baax na ci wàllu noob wala wàllu takk. Dama lay wax ne bu mu ci mën di doon, bu fekkee ne da nga bëgg sa jabar soob Yàlla déggal la, loo bëgg mu def ko, loo wax mu def ko, loo ko tere mu ba, am na loo xamante ni mën nañ la ko jox nga jëfandikoo. Am na koo xamante ni tey soobee Yàlla li nga xamante ni mooy wàllu nopp, incha allahu rabbi, bu dee góor ga wala jigéen ga, am na jigéen goo xamante ni tey bugg nee na buggut am wujju, am na loo xam ne bu ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, jëkkëram dootu timati beneen jigéen ci dundam. Loolu yëpp xeetu mbir la yoo xamante ni dafay téye góoram. Am na loo xamante ni góor gu gépp, bépp góor gu ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla tamit, jigéenam mu naan ñu naan ko jabaram boobu noonu, soobu Yàlla, même bu dee ne génn na àdduna, beneen góor dootu ko jëfandikoo. Pour wax la xeetu boole nit yi, bu dee dem na ba kii la xam ne daf laa wan ginnaaw, ay gisatoo ko, boo ko wooyee du jël, Bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, kooku dama lay may àpp buy ñëw, booy ñëw soobee Yàlla, ma ne la bis sàngam toogal di ko déglu, dana ñëw.
Cheikh bi, ndax da nga ñaan ci pari foot? Parce que jamono ji gis nañ ndaw ñi ñu bëree bëri seen métier def nañ ko muy pari foot. Yow da nga ñaan ci pari foot?
Waa, xam nga du lu mu sawar. Dama doon def ci wàllu football. Ndax boo fàttalikoo CAN bi passé, ministre des sports yónnee na fi as ndawam. Waaw, jamono jooju ñu ngi nekk dëkk ba fële fa Coupe d'Afrique bi passé jàllee. Am na ay wax yu bëree bëri yu ma ci waxoon ba tax ñu dikkaloon mu yónnee woon directeur de cabinet am. Na ay sarax yu ma ko digaloon ñu def ko keroog ba ñu yegg final. Ma ne leen am na li ñu loo xam ne war nañ ko def, bi ñu ko defee dinañ gagné. Dama lay wax ne Aliou ji nga xamante ni laa bindoon turu joueur Algérie doon xaar ñoom ñu ñëw ñu def li nga xam ne mooy sarax bi. Defuñu ko, ma daal di toog noppalu, xam ne amaan na Yàlla moo ci dogalu toon loolu, Yàlla moo ñu may ci wàllu boobu. Ma ne la équipe bi mooy gagné, lii la war a gagné, loolu Yàlla moo ma ci may. Dama lay wax ne mën naa ko, waaye dama lay wax ne nekkul ku jóg rek ñëw ne ma dimbale ma ci lii ma def ko, parce que duñ la jox lu ko jar ba pare mu yàq sa liggéey. Dama lay wax ne du wàllu pari foot. Am na koo xamante ni tey mu ngi nekk bitim réew, am na seen xeetu carte yu mag yooyu ñuy def. Damay jaaree foofu noonu jaale son benn xarit boo xamante ni mu ngi nekkoon Amérique. Dafa gagné li nga xamante ni mooy carte bu mag boobu. Bu jackpot bu mag bi. Xale bi Gambien la. Daf ko gagné ay après ginnaaw teguñ ci ay fan. Ay nit boole ko ay bandi daal di ko jàpp tër ko rey. Xetet. Waaw, Yàlla moo dogal loolu. Si télé laay waxee, bëggu moon koo wax, maa ngi koy jaale ay mbokkam. Waaye kooku déggante woon nañ man ak moom ba am liñ jëflante mu jàpp loolu.
Cheikh Ady Thiam borom def gi, Cheikh Ady Thiam di ñaankatu Yàlla, di jàmbaar, di borom kurus. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, moo xam sa àdduna dafa am ay jafe-jafe wala nga bëgg ku la seetal, moo xam nga bëgg kayit wala visa, jokkoo ak Cheikh Ady 77 317 09 09, 77 317 09 09. Cheikh bi, lan ana lan mooy sa kàddu gu mujj ak looy ñaanal askan wi lay seetaan?
Waaw, di leen gërëm beneen yoon, di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla heure boo leen mosee génn rek yéen a ngi indil askan wi loo xamante nañ koy jëriñoo. Di wax ne wax ji ma wax ni bu dee ne am na lu ci jub, nañ xam ne sunu borom la. Waaye bu dee am na lenn loo xam ne lu ci dëng, jàmbu xeeb bi la te jubluwuñ ci woon loolu. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu suñu réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla defal suñu réew mi jàmm. Président Macky Sall, yal na ko Yàlla defal jàmm ba mu mën a yeggale li nga xam ne mooy yan bi, ndax Sénégal ñun jàmm rek lañ attan. Di nuyu xalifatul ham Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla, mu nga fa Nigéria ci gis ngeen barki démb gàmmu ñu ngi doon màggal juddug Baay Niass. Gis ngeen seen Nigéria, macha Allah, mu doon loo xamante ni lu rëy la. Di profiter ci seen antenne bi di wax ne Sénégal nañ yeew, bu dee ne Yàlla dimbale na leen ñu am doom ju mel ni Cheikh Ibrahima Niass, mbiram dem ba Nigéria, àdduna bi yëpp di jublu ci événement boobu. Sénégal télévision yëpp daal di toog seetaan. Man lu rafetlu ma ko, te pourtant destination Sénégal mën na jaaree diggante Nigéria, jaaree ci loxo Baay Niass. Loolu doonul lu ndaw. Nañ leen bàyyi xel, maa ngi interpeller état ci loolu, ndax bu dul dara RTS télévision nationale la, te bu ñu demee ba nga xamante ni tey turu Sénégal ñu ne Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Sénégal, loolu dul doonu lu ndaw. Maanaam fenêtre la bu rëy a rëy boo xamante ni tey ubbil nañ ko Sénégal, nañ saisir opportunité boobu. Di leen nuyu beneen yoon, di leen sant, di nuyu képp koo xamante ni mu ngi yeewoo ci réew mi, Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, di ziar tamit beneen yoon sëñ Muntaxa. Yàgg naa def lu baax te defati na ko. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam, may ko wér, ak képp koo xamante ni tey mu ngi wuy ci waayam, ndax wax dëgg Yàlla sagu Sénégal la. Tey dama liir benn statut bërki démb, maa ngi Gàmbi, mu ne père de la nation. Ba ma liiree message boobu dama kontaan, ma ne wallahi mérité na lu ëpp loolu. Biñ ne sëñ Muntaxa romb na père de la nation. Ala kulli haal, yan nañ Yàlla defal jàmm ñu ñëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Cheikh Ady Thiam lañ dalaloon, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom kurus. Numéro am 77 317 09 09, 77 317 09 09. Yàlla.